Ñuy dépasser seen xëccoo yi pour am ay baat téye cër.
Alors Ngoné, par exemple, lan la Barth wax Sonko wala Sonko lan la wax Barth ba tey bu ñu doon juboo? Parce que dégg naa xuloo fekk wax bu ñaaw génnul, juboo mën na am. Donc moo tax souvent ñu naan bu nit dee xuloo wala bu meree, ñu naan ko éviter wax wax bu ñaaw, parce que wax bu ñaaw après juboo day des àla kulaal. Donc ñoom ñaar, est-ce que am na wax bu ñaaw?
Ah, wax bu ñaaw koy génn na nag, Bamba.
Ah.
Keroog ba ñu defee arrestation Ousmane Sonko, tee ko, Barth dafa génn woote conférence de presse, lastandeer wax ay bal. Daal di taxaw pokoleer wax ay bal ci réew bi, ñëpp di ko dégg. Mame Matar nag, c'est bien li mu def nii, parce que moom loolu moo ko war. Jamra loolu moo leen war, xool loo xam ne tey maanaam rafetul ci réew mi, ñu ñëw laaj defar wala jubóole wala dara, ñoom ci loolu la ñuy dox. Loolu moom li ñuy def noonu ak xalaat gi mu am noonu, wax dëgg Yàlla lu baax la. Waaye dama ne ana Barthélémy Dias bi muy taxaw di def conférence de presse am, di tëggal Sonko, di ko wax ay bal, ndax boobu ñi ngi yaakaar ne Ousmane Sonko kaso la jëm te projet bi day nil, ñu dissoudre Pastef, loolu yëpp tas. Keroog ba muy taxaw di conférence de presse ko keroog doom jeex na ndeyam. Tubaarkàlla macha Allah, te duñu fàtte na nag. Paa ko noonu du xuur. Du xuur de. Loolu laa la wax, fu mu toll nii dafa reculer. Xam nga boo fekkee da ngaa jaaxle, nga làmb dem gauche, dem droite, làmb diggante bi, dem nord, dem sud, lépp taxaw, tubaarkàlla macha Allah, da ngay bëgg a ëlbatikuwaat, nga naan, nga seddal ko ba mu sedd, def ndox mu sedd pour bëgg a ku la dimbali. Mais Ousmane Sonko du jubóowoo, su jubóowoo ak kii sax, ban intérêt la ci am? Ak te xulluwuñu sax, xulloo sax amu fi, parce que ñaar nit ñooy xuloo. Barthélémy Dias moo am intérêt ci Ousmane Sonko, te keroog muy sotti sax xam naa ne moo dem sax wëri ji Mame Matar, ndax bëgg a jigul maire Dakar dafa neex nag. Yow koo xam ne nag tubaarkàlla moo tax nga dégg monsieur le maire. Dimbali la, jàppale la, soutenir la, tubaarkàlla macha Allah, fekk leen yéen ñëpp ngeen nekk groupe bu xew ba mel ne fël-fël, dooru leen, fayu leen, attaw leen xeex, bokku leen benn rang, ñaamaar yaraan suudu ala dara. Ngeen ñëw tey mu def leen lu ngeen def, tey ngeen toog nag ba yaakaar ne war ngeen a toog ngeen pokoleeraw Ousmane Sonko, même bu dee jullit la, ah, parce que jullit du tongoo, mais bu ñu ko jubalee sax ak Barth mën na baal ma àq, baal naa la, mais Ousmane Sonko dootul amati jamais, au plus grand jamais ci confiance bay ànd ak Barth, ndax fa mu méttee la soxla woon ku ko soutenir, ba mu méttee la soxla woon ku ko taxaw, te jamono boobu mu méttee te koo xam ne tey yéen a doon ànd doon xeex sànq, yéen a ngi naan ay Ousmane Ngom ak ay kële kële. Dama bëgg ngeen def seen xel yii ndox te xam ne Ousmane Sonko du politicien comme politicien yooyu ni ngeen foog noonu. Ñooñu di ànd nga xam ne depuis 1960 ba tey ñooy ànd, bii bu demee ba nguur gi di waaj a jeex ñu randatu fële, bii di waaj jeex ñu randatu fële, ñoom ñëpp ñoo yokk benn benn mbuus. Ousmane Sonko nit koo xam ne la, Yàlla suñu borom moo ko fi wàcce, tar tànn ko parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal, def ko le sauveur de l'humanité. Nit koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko fi wàcce, def ko le phénomène de l'univers, teg ko taxawaay boo xam ne pour mu dimbali Sénégal, sauver Sénégal. Waaye loo may wax ay ñii ñi nga xam ne dañ daan bokk ca PS, PS di waaj a daan ñu randatu PDS, PDS di waaj a daan ñu randatu APR, ñoom ak Ousmane Sonko duñu benn. Ousmane Sonko boo ko xoolee, Ousmane Sonko doomu joolaa pire la, maa la ko wax. Mu nekk nit ku am jom, nit koo xam ne xamul wor, ku mu àndal ci moom rek gar na bakkanam ci moom. Waaye ay nit ñoo xam ne dañoo àndal moom war ko, dóoruñu, fayuñu, attew ñu xeex. Keroog ba Barth di conférence de presse di wax Ousmane Sonko ay wax yu ñaaw, ay wax yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jógee, te nekk bu instant boobu nekkul woon moment boobu bi ñuy taxaw di sànni Ousmane Sonko, ba ñuy taxaw di xas Ousmane Sonko, moment boobu la Ousmane Sonko yi bëggoon ku ko téye, moment boobu la Ousmane Sonko soxla woon ku ko épaulé, moment boobu la Ousmane Sonko soxla woon ku ko téye. Ousmane Sonko politicien yi ngeen yaakaar ni xuur dab yi naxa saxan nañ duñ noon de. Ousmane Sonko jàmbaar la, Ousmane Sonko gor la. Ay kaay ñu jubóole leen ñu àndaat, nga ñëw toog ndax lan? Nee nañ la ale ci maire bi, nee nañ la us nga bëgg a dellu siwaat, jubóo du am ala bay si repose.
Wax na ko xaju balcon de moom itam.
Ah waaw.
Dama bëggoon.
Kenn ko Pasti Valda.
Mën naa.
Waaw, loolu la rek.
Mën naa Rebondir.
Xam nga yooyu moom.
Kenn ko Kenn ko da ngaa baayam.
Xam nga loolu moom. Xam nga loolu Xam nga loolu moom.
Kenn ko.
Ah, réewande ba jàll baayam kay moom kay wax.
Waaw, xam nga loolu moom.
Ma ne Barthélémy Non, non.
Loolu moom gis nga Bamba. Bamba, loolu moom ci politique dong lañ ko fi fekk.
Eggali waaw.
Bi muy taxaw dafa taxaw affronté. Wane na Baobab moo fi moom. Waa Baobab taxaw, xam na ko ne Baobab moo fi. Keroog ba ñuy duggee Baobab, ca balcon ba la taxaw, def ñetti yéreem, ñetti dàllam ak si vêtement prip, mu daw génn Baobab. Kon Ousmane Sonko xajul ci moom.
Génnul, génnul, génnul.
Ousmane Sonko xajul ci moom, daw la naroon buñ ko attaqué ay yéreem Yéreem ak dàllam la boot prip, daw la naroon def.
Taxaw na ci balcon bi rek, yor saaga, mais génnul. Waa léegi.
Ousmane Sonko du seen morom. Nañu xalaat jubóo bi moom Mame Matar koy dox nag, ndax Sonko nag doomu jullit.
Mujj nañu.
Amaana nag mën nañu jubóo ci jàmm ak salaam.
Ah, yaa mujj foofu.
Waaye ñu joxaat ko garaat ba ko joxoon ci politique.
Ay ngoone.
Takkalaat ko ndomba tànk ba mu ko takkaloon ci politique, muy tëgg grand monsieur ala dootul am bay siira pause.
Foofu nga mujj.
Kan moo wax sa morom mandikat?
Kan ci?
Laay ñoom ñoo ko wax Laay Sangara.
Waaw, Laay Sangara kay ku ne xàmmee na ko.
Waa Pastef fi ñoo ko wax Laay Sangara.
Waaw, Laay Sangara moom ku ne xàmmee na ko. Nga xam ne doo xool ba doo xool ba Xàmmee nañ ko.
Non déet. Bàyyi loolu yow tam rafetul, bàyyi loolu. Loolu rek dafa suul lépp.
Li ngeen nekkee bëgg ko, moom dafa bëgg juboo. Te bu ñu bëggee juboo dañuy fàtte problème yi ah.
Waaw. Ah oui.
Vu que.
Ku bëgg a jubale ay nit daal, Bamba.
Waaw.
Loo leen jote moom kenn du ko wax di.
Waaw.
Lu ngeen jote, kuy jubale ay nit du ko wax. Loolu moom laa la ci bëgg a dolli rek.
Waaw.
Waaye léegi li may laaj man, li may laaj Mame Matar li may laaj Mame Matar man.
Lu ngeen jote daal, kuy jubale
Waaw.
Benn ak ñii nga xam ne ñoo bëgg a jubóo yi, jamono bi ñuy arrêté Ousmane Sonko ba Barth di conférence de presse ak yi ñu doon toog noonu di wax di yàq deru Ousmane Sonko, moom fan la nekkoon? Te moom nit ku baax la koo xam ne jàmm ak salaam rek lay dox. Wax dëgg Yàlla, jamono bi ñuy toog di diffamer Ousmane Sonko, di ko xas, di ko wax ay wax ju ñaaw, ndax ñëpp yaakaaroon nañu Pastef c'est fini, Ousmane Sonko tëj nañ ko, Pastef jeex na, dañuy def seen troisième mandat wala ñu xool ku leen neex ñu jox leen. Boobu fan la nekkoon? Xam nga dëkk dóore fayoo ko tas. Nañu bàyyi nit ki bu ñu fayoo wala def da jaar téye seen garde, ñu naan diw dafa war a bàyyi jullit du jàpp ak nangam ak nangam. Tooñ tooñ la, tooñ lu mu ndaw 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 tooñ la. Tooñ boobu nag taxaw nit ki, nit ku la dimbali, soutenir la, nga dégg monsieur le maire jàppale la tey ba réew mi ñëpp nawloo la, kon kooku waroo taxaw lu mu mënta metti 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 di ko xos wala nga
Ngoné. Ngoné, Barthélémy Dias, Barthélémy Dias jàppal ne Ousmane Sonko.
Nag moom xolam bu rafet la am, di nas ak di nocc defar. Man nag tubaarkàlla macha Allah, Ousmane Sonko xam naa ko, xamuma ko, nii laa ko xamee, waaye xam naa ne fulla ak fayda fees na ko dell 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 dell. Donte lu ñu leen jubóole jubóole na nangu ndax jullit la. Waaye nag tubaarkàlla macha Allah, bu rombee na ko ne Dias mu ne ko Sonko nañ ko seeg point.
Non.
Maris daa am la bëgg a wax.
Non, xam nga apport bi, dañuy wax apport bi. Foofu tamit boo xoolee film bi mu yeggee foofu. Mooy li ma la wax rek, am na loo xamante ne il faut ñoom ñaar ku nekk bàyyi, parce que problème mu conquête pouvoir la. Ñoom ku ci nekk xam nga sa morom xel bi mu yor ak dënn bi mu yor. Ñoom ñëpp dañ jóg di conquérir pouvoir. C'est l'occasion qui fait le larron.
Ban pouvoir moom? Kee daa amati pouvoir.
Non, mooy cër bi nga wax. Non, waaw, mooy cër bi nga wax. Xam nga ñoom dañu ànd def benn say contre Macky. Ñu dem ba benn moment ñu nekk ci situation politique boo xamante ne.
Ñu daw roccee ko ànd ak Macky.
Non, rocceeku. Xam nga moom biñ ko laajee moom tam daf ko ne yow tamit doon nga gisee ak Macky. C'est ça, donc il s'accuse. Non, li ma la wax loolu la, moom loolu la tontu. Il s'accuse, wax na ko loolu. Léegi xam nga li ma la bëgg a wax mooy lan? Dama ne nguur doo ko ne nguur addition politique dafa soxla addition. Bien vrai que boo demee Pastef dañ la naan addition qualité nana nii nana naa, mais dama lay wax politique dafa am foo xamante ne adhésion yi nga soxla. Loo gën a bëri ay alliés moo gën ci yow, te moo gën ci sa conservation pouvoir, te moo gën ci sa bilan. Bu opposition bi bëree doole di nga am problème mu bilan, doo am sérénité. C'est cela. Côté boobu nag la ne la mooy techniquement laay wax, côté boobu la baaxee. Sa kilifa bu téyee cër, kuy ñëw di juboo si nga ubbi bunt yi. Bu ñëwee nag léegi na fa fekk pas-pas boo xamante ne mooy na yiw, na jub, liy daw na arrangé askan bi, c'est tout.
Am naa lu ma ci bëgg dolliwaat de, Bamba. Xam nga li tax rek ngeen war a xam ne Ousmane Sonko war na mën a jub ak Barthélémy Dias. Ousmane Sonko dem na ba jàkkaarloog Macky Sall ci dina ma rey ma rey ko. Dem ba gis ne Samuel Doe mooy président bi gën a ñaaw aw deewin, mu yéene ko président Sall. Te pourtant dem na ba moom Ousmane Sonko mu nangu ne waxtaan na ak Macky Sall. Dem ba dem ca palais ba seq ak Macky Sall, Ousmane mbaa yaa ngi tane naka yaram bi.
Ah mais loolu forcé la ah. C'était forcé ah.
Non, dañu waxtaan.
C'était
Passation de
Bamba.
Passation de service.
Lan?
Yéen day mel ni dama leen war a fàttali lu tax ñu war a xam ne jubóo naa.
Non mais
Déedéet, loolu passation de service.
Fan la passation de service amoon mu naa ko
Bi Macky Sall loolu c'est
Non, Ngom
Ah d'accord.
normal.
Ah non, Ngom, fi nga taxaw baax na.
Non,
Ils le font exprès.
Voilà, c'est-à-dire
Vas-y Ngom, vas-y, ils le font exprès.
Non, loolu passation de service.
Bàyyil passation de service.
Man
Avant passation de service bi gisee nañ, nee nañ man bu ma kenn woo dama dégg ñu ne
dem, c'est normal ko ñu taxaw gunge ko mu jël ay bagages am ñu génn, jomaay dugg.
Jomaay. Jomaay.